Yow mi bëgg a abonné ci chaîne bi, bouton bu rouge bi ngay laal, ñëw ci côté am, nga ñëw bu ci kaw nii, mooy def nga notification bi.
Yow mii di ma suivre, maa ngi lay ñaan ngeen abonné ci chaîne bi. Tey dañuy ñëw yéen ci juróom benn mbir yi nga xamante ni dañ ko bëgg a bokk yéen. Soo ko saxalee, sa xel dina màcc bu baax a baax, yokk sa koom-koomu xel. Bi ci njëkk mooy wëral say réponse pour sa question. Bul xeeb kenn, képp koo xamante ni yaakaar nga ne war na la mën a tontu rek, laaj ko. Ñaareel bi, lépp loo war a def ci journée bi, bind ko ba noppi di ko réviser pour nga bañ ko fàttewaat. Trois, say idée, bind ko gaaw balaa nga koy fàtte. Quatre, seetaanal ay documentaire ak ay vidéo éducatif. Juróomeel bi, planifier sa semaine ci dimanche bi, maanaam lépp li nga war a liggéey ci dimanche bi, commencé ko. Lépp li nga liggéey ci semaine bi, planifier ko ci dimanche bi, tëgg sa yoon pour semaine bi. Six, dal lire, ndax lire baax na bu baax a baax. Jaajëf, beneen vidéo incha Allah.